Yëpp yéen a ngi dégg àllarbay kare, àllarbay kare guddi, àllarbay kare bëccëg. Tey jii la ci ñoom lañ jàpp. Lan mooy àllarbay kare? Am na ñu koy woowe mercredi noir. Xaw ma lu noiral mercredi gi, xanaa kare ji mooy àllarbay kare. Boo ko bëggee xam, wallaay bëgg danoon naa du ma ci wax sax, mais dinaa ci leeral tuuti, dootuma ci waxaat su ma Yàlla dimbale. Gis nga weeru safar, àllarba bi ci mujj ci at mu nekk, moom la ñu jàpp ne mooy àllarbay kare. Weeru safar, àllarba bi ci mujj, xam ngeen ni àllarba bi mu mujj ci weeru safar, ñu ne mooy àllarbay kare. Àllarbay kare, ñu ne daw leen, musibay kese la. Yàlla da cay wàcce 70 000 balaa. Jàng ngeen ko ci Alxuraan? Mus ngeen a dégg yonent bi wax àllarbay kare? Abu Bakar Siddiq xam na àllarbay kare, Umar ibn Xattaab xam na àllarbay kare. Ñi Yàlla, ki Yàlla yónni xamu ko. Ki Yàlla yónni lu mu xamul ci diine ji, ndax diine la? Ma ni ki Yàlla yónni, wala boog daa am ñeneen ñu raw Muhammad ñu nekk ci suñu réew.
Bismillah, barke borom Touba. Léegi damay indi ay dalil ci àllarbay kare pour jullit ñi nga xam ne dañoo am ay kilifa, ay nit Yàlla, ñu leen di jox ay ndigal ñu di ko jëfee. Waaye wax dëgg Yàlla, Omar Sall mii nga xam ne ba nit ñi jàngi moom ay reen ak luy maye kàttanu sëy la jàngi woon, moom taxumaa jóg ma di ko tontu. Boo demee ci Saxiixu Muslim, xaddis 2014, dañoo jëlee ci saxaaba bu ñuy wax Jaabir ibn Abdillah, xaala mu ne: samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, moo dégg yonent bi mu ne: xattul inaa wa awku siqaa, dee leen tëj ndab yi ak naanukaay yi fi ñuy def ndox wala lépp lu ñuy naan rek, dégg nga. Fa inna fi sanati, nekk na ci at mi, laylatan, guddi goo xam ne nii, yanzilu fiha wabaun, guddi googa mbas da ciy wàcc. Léegi yéen ñuy weddi, guddi googu ci at mi ban bis la? Laa yamurru bi inaa in laysa alayhi qitaaun aw siqaa in laysa alayhi wikaun illa nazala fihi min dalika al wabai. Nee na balaa boobu, mbas moomu du romb benn ndab loo xam ne nii tëjuñ ko, wala naanukaay, defukaay naanu goo xam ne nii moom it ubbuñ ko, lu dul ne mbas moomu dana ca wàcc. Te boo wàccee ci xadis bi ci toppaat rek, daa ñëwaat ci beneen siixa: fa inna fi sanati, nekk na ci at mi, yow man bis boo xam ne nii, yanzilu fihi wabaun, mbas day wàcc. Dégg nga, mu ne xadis bi dolli nañ ci ne laysu dafa wax ne fal ahaajimu indana yattaxuna dhalika fi kanuun al awali. Maanaam laysu dafa wax ne ñi nga ne xam ne nekkuñ ay arab, ahajim yi dañ doon jël seeni matukaay décembre, kanuunal awal. Boo demee ci ay Syrie, ay Palestine, mooy seen décembre, mois de décembre. Loolu benn la. Ñaareel bi, boo demee ci tafsiru Xurtubi, aljaamihu li ahkaamil Quran, volume 20, page 87, fi muy firee fi yawmi naxsin, maanaam nit aad ña ba leen Yàlla di mbugal, inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmi naxsin mustamirin. Fi yawmi naxsin dane ay fi yawmin kaana masuuman alayhim, bis la boo xam ne nii dañ ko doon gaafal di ko ñaawal. Waxaala Ibnu Abbas, mu ne Ibnu Abbas daf ne ay fi yawmin kaanu yatashaamuuna bihi, bis la boo xam ne nii dañ ko doon gaafal di ko ñaawal. Az-Zajjaaj mu ne xiila fi yawmi arbia, bis la boo xam ne nii bisu àllarba la woon. Léegi bis la boo xam ne nii dañ ko doon gaafal, muy bisu àllarba. Ibnu Abbas ne kaana axira arbia fi shahri, àllarba bi mujj la ci weer wi. Mooy kon mën naa nekk àllarba bi mujj ci weeru safar. Kan moo mën a dàq àllarbay kare? Kon af naa saxiirahum wa kabirahum, dafa raafale, maanaam faagaagal seen xale yaak seen mag ña bis booba. Loolu ñaareel bi la ma indi nag. Moom nee na amut xaddis bu wér bu ci ñëw. Xaaral ma tegal leen ko ba ngeen dégg ko. Nee na amut sax xaddis boo xam ne nii wér na wala wérut bu ci ñëw. Li ci nekk ci ay xaddis du jeex.
Àllarbay kare ñëwul ci xadis, donte sax xadis bu daif ñëwu ci.
Yéen a ko dégg, nee na même xadis bu wérut sax ñëwu ci. Maa ngi ci Almu'jamul Awsat bu imam Tabaraani. Boo ca demee volume 1, page 371, ci xadis 797: wa inna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaala, yonente bi moo ne: yawmul arbiaa yi, bisu àllarba, yawmu naxsin, bisu gaaf la, mustamirun, bu dappatikoo, maanaam bu continuer. Waaye léegi moom li mu waxoon, léegi lu muy wax waa koñ bi, du ma ci yem sax, damay indi yeneen xadis. Boo demee ci Mustadrak ala Saxiixayni bu imam Xaakim, volume 8, page 334, xadis 7671, dañoo jëlee ci Naafi, mu jëlee ci Abdullah ibn Omar, mu ne anna Abdullah ibn Omar xaala lahu, dafa wax Naafi ne ko: yaa Naafi, yow Naafi.
Tabayyaqa bi ya dammu, maanaam damaa am deret ju dee. Fatini bi xijaamin wala tajxalhu sabiyan wala saxiran wala cheikhan kabiran. Dégg nga, bul indi nag ab xale wala am màggat. Fa inni samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu alxijaamatu ala riqi amsalu. Dégg nga, mu ne maanaam gàjju di dindi sa deret ju dee, boo koy def nag ci jamono ji nga xam ne sa biir dara nekku ci, lekk goo dara, moo gën nag. Wa fiiha shifaun wa barakatun, nee na nekk na ci ak wér, da ngay am wér am barke. Dégg nga, wa hiya tazidu fil aqli, day tax sa xel gën a neex. Wa tazidu fil xifzi, day tax nga gën a mën a mokkal wattu. Wa tazidul xaafisa xifzan, day yokku aji wattu ji ak wattu, day tax nga gën a mën a mokkal daal. Fa man kaana muxtajiman ala ismillahi, képp koo xam ne nii da ngay gàjju ci turu Yàlla, fal yaxtajim yowmal xamis, na nga ko def bisub alxames. Dégg nga, wajtanibul xijaamata yowmal jumaati, na ngeen ko wattandiku, na ngeen wattandiku di gàjju di dindi seen deret ju dee bisub ajjuma. Wa yowma sabti, wala bisub samedi, wa yowmal ahadi, wala bisub dimanche. Waxtajimu yowmal ithnayni, dee leen gàjju bisub altine, wa yowmu sulaasa ak bisub talaata. Fa innahu yowmu alladi sarafa llaahu an ayoba fihi balaa, bis boobu ci la Yàlla yëkkatilee Ayoba nattu bi ko daloon, balaa boobu, yaram wi nga xam ne da doon def ay dëtt di génn ay sax. Wajtanibul xijaamata yowmal arbiaa i, na ngeen wattandiku di nàmputalu di gàjju bisub àllarba. Fa innahu yowma allazi btalallahu ayoba fiihi bil balaa i, bis boobu ci la Yàlla nattoo yonent Yàlla Ayoba, teg ko balaa boobu nga xam ne yaram bi da doon génn ay dëtt di génn ay sax, wala sax yi di ko xëccoo, comme ni ko Sëñ Musaa Ka waxee: xoolal yonent ba ñu naan Ayoba, sax yaa ko daa xëccoo di wat ni kooba, te teewu koo sant di wax alhamdu, moo tax ba Yàlla naa ko ni'mal abdu. Mu ne wama yabdu juzaamun wala barasun illa fi yawmil arbiaa i, nee na gaana ak feebaru siti duñu feeñ lu dul ci bisu àllarba, aw fii laylateel arbia yi, wala ci guddik àllarba. Léegi ginnaaw gaana ak siti nga xam ne ay balaa lañ, Yàlla ci bisu àllarba wala guddi àllarba da koy wàcc. Kan mooy weddi àllarbay kere teg ko ci am xel rek wala ak jàng? Omar Sall moom ay waxam jurta wax. Man li ma ci metti, xale yi lañ nar a sànk ñuy weddi lii, Yàlla teg leen fi balaa ñu gaaw a faatu. Dem leen jàngi te bàyyi weddi. Yéen seen sëriñ Ibnu Xayim moo wax ci Madaariju Saalikiin ne daa am ay tajribaat yoo xam ne nii nit Yàlla yi dañ koy def ba gis ne mbir sàngam lu wér la, ñu jox ko seeni taalibe, comme Ibnu Taymiya ni mu joxee aw wér taalibe yi ne yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illa anta bi rahmatika astaghiisu, ku ko def 40 fois waxtu fajar, ñaari rakkay fajar ak ñaari rakkay suba, Yàlla dina la may xol bu sell. Loolu fu ko yónnent bi jàngale? Du ngeen lijjanti loolu. Kon yéen jullit ñu baax ñi nga xam ne yéen ne ci tariixa yi, seeni sëriñ di ay nit Yàlla, jox leen ay mbir, fonk leen ko te ngeen dégg ndigal, bàyyi tere. Yónnent bi ko wax de: maa nahaytukum anhu fajtanibuhu, lu ñu leen tere bàyyi leen ko. Wa maa amartukum bihi, wa maa amartukum fatu bihi mastata'tum, lu ñu leen digal def leen ci seen kéemtalaay kattan. Fa innama ahlaka allazina min qablikum, li alagoon ñi leen jiitu, xeet yi leen jiitu, kasratu masailihim, seen laaj yu bëri, laajte rek ay luy dalil bi, comme waa ji li muy wax. Kon maa ngi koy yemale foofu. Jërëjëfe Borom Tuubaa.